Salaamualeykum wa rahmatullah, mbokk yi ni seetaan, ñu ngi leen di ziar baax, di leen ñaanal jàmm te it di sàkku ci yéen ñaan. Ndax docteur Ahmed Lo kun war a bàyyi cim réew la, waxuma la ak mu naan dafay woote mbooloo ak naan day jàngale. Li tax ñu laaj laaj bi nag mooy dafa am ab téere boo xam ne si téere bi ki ko bind mooy Barbaxaari. Mu nekk téere boo xam ne si téere bu doy doy waar la, ay pas-pas yu bon la ciy jàngale. Waaye li téere bi di doy waar doy waar, docteur Ahmed Lo kenn gënu koo doy waar, ndax moom ci boppam jël na téere boobu di ko jàngale fii ci Sénégal, di jël pas-pas bu bon boobu di ko def ci xale yi nga xam ne si ñoo ko topp. Mu nekk ay pas-pas yoo xam ne si yu bon a bon a bon la, foo takk bon gi rek weesu na. Di téere boo xam ne si bépp réew mu xam ne bëgg nañ fa jàmm, jàpp naa ne waruñoo bàyyi ñu ko fay jàngale. Ñu bëgg leen a indi nag lenn ci téere boobu. Ki ne àndal ci vidéo bi nag mooy Serigne Saliou Alquran, di ay leeral yoo xam ne si defoon na ko ci live ki nga xam ne si moo di Lamine, waaye tamit mu ànd ci ak Seydina Ousmane Fall ci ay audio yoo xam ne si moom docteur Ahmed Lo ci boppam moo toog di jàngale téere boobu. Waaye bala ñuy dem ci vidéo bi, yow mi di seetaan, ñu bàyyi loola xel ne sans yoo déggee mu wax borom biddaa ci biir vidéo bi rek, na nga xam ne ci docteur Ahmed Lo ak borom téere bi jublu borom biddaa mooy suufiyanke bi. Maanaam su ma nee suufiyanke yaatu na, waaye yow mi nga xam ne yaa bokk ci tarixa ak tarixa bu mu mën a doon, moo xam murit, teejaan, xaadir, laayen, na nga xam ne yow ci sa bopp moom la docteur Ahmed Lo ak borom téere bi jublu ne yow yaay borom biddaa.
Pas-pas bi ñu amee mooy Isa doomu Yàlla la, muy chrétien yi, mën naa bokk ak ñoom ndab di lekk, waaye ki nga xam ne day def bidaa moom, kooku xalaatuma toog ak moom di bokk ak ndab di lekk, ndax kii def bidaa kooku noonu moo gën a bon juif, moo gën a bon yahud. Malir akulu maa akulu, damay lekk maa yahudiya, ànd ak yahud yi, wan nasraaniya, ak ñi nga xam ne ay nasaraan lañ, wala akulu, duma lekk maa mubtadiin, ànd ak ñi nga xamante ne ni dañuy sos li nga xam ne moo di bidaa, dañuy sos li nga xam ne moo di bidaa. Wa uhibbu, te dama bëgg sax, an yakuna, mu nekk, bayni, sama diggante, wa bayna saaxibi bidaatin, ak diggante aji def bidaa bi, xis nun, kiiraay goo xam ne min xadidin, ci weñ lay doon. Bëgg naa benn kiiraay gu mag, weñ gu dëgër këcc, kiiraay goo xam ne ci weñ lañ koy defaree, goo xam ne day dox sama digganteeg mubtadi ay. Ndax man kat li wér te wóor mooy bokk ak yahuud yi lekk ak bokk ak nasaraan yi lekk moo gën a dal sama xel di bokk ak ñi nga xamante ne ni moo di mubtadi ay. Nee na aussi tamit képp koo xamante ne nii man azama, képp ku màggal na saaxibu bidaatin, ki nga xam ne day def bidaa, képp koo xam ne dafa wormaal aji def bidaa, diw di def bidaa nga wormaal ko, kii xam ne kii di def bidaa, moo xam sa ndey la, moo xam sa baay la, moo xam sa sëriñ la, moo xam ku mën a doon, dégg nga maam, nga wormaal ko. Nee na yow moom ko wormaal, da nga xam ne fa xada aana, dimbali nga, ala hadmil islaami, ci màbbul islaam. Nee na képp koo xam ne dafa wormaal kuy def bidaa, na nga xam ne yow yaa ngi màbbul islaam. Ñay màbbul islaam, bu ñuy seet ña leen doon dimbali, kenn du la ci bàyyi, yow la ñuy jiital. Nee na képp koo xamante ne nii wormaal na defkatu bidaa, bu ñuy xool ñi màbbul islaam, yow lañ cey jiital. Man azama, képp ku màggal, saaxiba bidaatin, aji defkatu bidaa, mooy borom bidaa, faqad aana, na xam ne dimbali na, ala hadmil islaami, ci màbbul islaam. Loolu aussi tamit mi ngi ci téere bi. Nee na aussi tamit képp koo xam ne dafa jàkkaarloog defkatu bidaa rek mu koy muuñ, mu muuñ ko, mu muuñ ko, muuñ kii borom Tuubaa téere bee sadik. Moo tax boo yi nii sadiguñu ñii, Barbahaar yi leen gën a dee aller retour, moo leen gën a bandi fuuf, yéen bandi woo leen sax. Barbahaar yi nee na, booy Barbahaar yi nee na, wa man tabassama, képp ku muuñ na, képp koo xam ne muuñ na, fii wajhi mubtadi'in, ci xar kanamuk aji def bidaa, faqad istaxafa bi ma anzala Allahu azza wa jalla ala Muhammadin, na xam ne kooku kat wuute na, jalgati na, dégg nga maam, dëppoo wut ak li Yàlla wàcc ci ab yonentam. Loolu mooy kon yow dëppoo ak lislaam. Képp koo xam ne sa xar kanam gis nañ ne danga cee muuñ, sa xar kanam gis nañ ne danga cee muuñ aji def katu bidaa, nga muuñ koo xamante ne nii daa def bidaa, nga war nga wan ko kanam gu rafet, na nga xamante ne nii yow day dëppoo woo ak yonent bi alayhi salaatu salaam am njàngale, dëppoo woo leen am njàngale, maanaam da ngaa wuuteeg yonent bi am njàngale, te li Yàlla wàcce ci yonent bi gëmoo ko, li Yàlla wàcce ci yonent bi muy alxuraanu karim gëmoo ko. Kon loolu mooy képp koo xamante ne nii da ngaa reetaan borom bidaa, koo xam ne day def bidaa, nga séq ak moom jàmm ba di ko reetaan wala nga di ko muuñ, na nga xam ne dëppoo woo, wute nga ak njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wute nga ak sunna, wute nga ak sunna. Loolu dafa doy waar. Wa man tabassama la wax, wa man tabassama fii wajhi mubtadi faqad istaxafa bima anzala Allahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aussi tamit mu ne wa man zawaja, képp koo xam ne dafa takk, karimatuhu min mubtadi'in, képp koo xam ne dafa takkee soxna ci ñi nga xam ne dañuy def bidaa, faqad qataa rahimaha, na xam ne kii kat dog na yërmande, dog na yërmandeem, dog na li nga xam ne moo di yërmandeem. Wa man zawaja, képp koo xam ne takkal na, karimatahu, Karimatahu, doomam bu jigéen wala mbokkam bu jigéen rek, min mubtadain, ci ñi nga xam ne, ci ñi nga xamante ne ni ay defkatu bidaa lañ, faqad xataa raximaha, mooy dog na li nga xam ne moo di ak buumam, dog nag buumam. Képp koo xamante ne nii dafa jël doomam par exemple may ko aji defkatu bidaa, loolu la wax. Képp ku jël doomam may ko defkatu bidaa, na xam ne loolu nga xam ne moo di ak ruxum, la nga xam ne moo di ak mbokkam, na xam ne dog na ko, dog na ko la nga dog na la nga xam ne moo di mbokkam. Loolu dafa doy waar. Muy wax nag lu gën a sadik, nee na képp koo xam ne dafay def bidaa wala mu gëm bidaa, bu deewee ba nga ànd ca rob ba, na nga xam ne yow Yàlla du deñ mukk ci di la mere. Du deñ mukk nag la wax de, du deñ mukk ci di la mere. Ñu ne ko bindal, mu ne waman tabia, képp ku topp janazatun, mooy janaza. Janaza mooy bu ñu waxee mooy ab rob, rob boo xam ne robu mubtadi la, koo xam ne daan def bidaa wala mu gëm bidaa. Sama yaay, tëjal sa micro wala nga ñëw, da ngay ñëw. Tëjal ko micro bi, Lamine, tëjal ko micro bi. Mu ne képp koo xamante ni nii dafa topp, dégg nga maam, janaasa buñ ko waxee, mën nañ ko waxee ci wolof sax, muy néew buñ faatu, mu ab rob, rob waa rob, rob. Képp koo xam ne dafa topp robu aji defkatu bidaa, wa man tabaa janaza mubtadiin, janazata mubtadiin, képp koo xam ne dafa topp robu aji defkatu bidaa, lam yazal, du deñ mukk, fii saxatillaahi, ci sànjaam Yàlla, ci merum Yàlla, xataa yarjaa, lu dul ne dafa, xataa yarjaa, lu dul ne dafa ñibbiwaat këram. Nee na waxtu wa ngay toppee rob ba di dem, Yàllaa ngi lay mere, di la mere, di la mere ba keroog ngay ñibbi. Te foofu noonu yonent bi dafa jàngale ci ay xeetu tuyaaba, ki nga xamante ne nii day topp néew bi, la muy am ci tuyaaba daanaka muy ëpp jabalu Uxud ci ay tuyaaba, ci ay xadis yu wér a wér. Bu dee kii nag moom nee na képp ku topp robu aji defkatu bidaa, Yàlla da koy mere ba keroog muy dellu si këram. Yàlla da koy mere ba keroog muy dellu si këram. Moo tax bu ngeen déggee booy di wax ci ay affaire bidaa nangam nangam ba jël nitu bidaa ñi def leen ay yéefar, da ngeen di xam ne téere bi ñu leen di jàngal la. Loolu laa bëgg gaa yi comprendre ko. Loolu moo tax daanaka ñu ñëw ci waxtaan wi. Nee na iza ra'ayta, ndem gis nga, saaxiba bidaatin, aji defkatu bidaa, mooy borom bidaa, fii tariqin, ci aw yoon, fa juz, na nga jeng, fii tariqin xayrihi, aw ci weneen yoon. Bu fekkente ne da ngay ñëw gis koo xam ne defkatu bidaa la, mu jaar ci yoon wi, yow jaaral ci weneen yoon, bul jaar ci yoon wam jaar, ndax boo ca jaaree mën nga am bàkkaar. Sunnaa ngi bëgg a metti, waay waay, sunnaa metti. Nee na su fekkente ne da ngaa gis aji defkatu bidaa mu jaar ci benn yoon, bul dajeeg moom ca même yoon wa, xoolal weneen yoon woo jaar, wala sax nga jaar ci ñal wa, mais bul jaar ci yoon wi mu jaar, bul jaar mukk ci yoon wi mu jaar. Iza ra'ayta, ndem gis nga, saaxiba bidaatin, aji defkatu bidaa, fii tariqin, ci aw yoon, ci aw yoon, fa juz, na nga jeng, fii tariqin gayrihi, aw ci weneen yoon wudut yoon wii mu jaar. Loolu aussi tamit jàngal nañ leen ko. Jàngal na leen aussi tamit ne leen man jalasa, képp koo xam ne dafa toog, maa saaxibi bidaatin, ak aji defkatu bidaa, warasahu, na xam ne dond na ko, alama, ak gumba, ak gumba. Waxtu woo noonu ak gumba nga, waxtu woo noonu li nga xam ne moo di ak ngumba dikkal na la, ak gumba. Képp ku toog ak borom bidaa, defkatu bidaa, waxtu woowu noonu na nga xam ne ak gumba dikkal na la, ak gumba. Waxtu woowu noonu na nga xam ne ak gumba dikkal na la. Képp ku toog ak aji defkatu bidaa, moo xam kii dafay màggali Tiwaawoon, wala muy màggali Njaasaan, wala muy gàmmu ji Tiwaawoon, wala muy gàmmu ji Njaasaan, wala muy màggalu Tuubaa Mbàkke, wala muy màggali Njaaréem, nga toog ak moom benn bërëb, waxtu woowu noonu ak gumba nga moom. Waxtu woowu noonu moom dara ak leer amoo ko. Loolu aussi tamit na ngeen ko bàyyi xel ba bu leen di toog ak waa bidaa. Bokk na aussi tamit nee na man ahabba saaxiba bidaatin, képp ku bëgg aji defkatu bidaa, mooy borom bidaa, mooy ñi nga xam ne dañuy def bidaa, képp ku leen bëgg, moo xam ndey la, moo xam baay la, moo xam sëriñ la, moo xam mag la, moo xam rakk la, moo xam doom la, képp ku leen bëgg, axbata, màbb na, allahu, Yàlla, amaluhu, jëfam yépp. Jëpp jëf joo masa jëf ci àdduna, moo xam ay julli la, moo xam ay woor la, moo xam ay azaka la, moo xam ay xeetul baax baax yum mën a doon la, nga jëf ko doon yaakaar Yàlla fay la ci, waaye ñu dem ba jëmmi jamono nga bëgg koy def bidaa, nee na Yàlla day màbbu sa jëf yooyu. Loolu de moom xanaa moom mooy àtte bokkaale. Bokkaale de moom Yàlla wax na ko ci Alxuraan daan ne la in asrakta la yaxbatanna amaluk. Yàlla nee na wala qad uxiya ila lazina min qablika la in asrakta. Yàlla neewoon na ci Alxuraan, yow yonente bi, wax yu naa jëme ci yow, wax yu jëme ci ña la jiitu woon ne bu ngeen ma bokkaalee man Yàlla ma màbbu seeni jëf. Loolu ci bokkaale la. Waaye kii nag moom indi na ko ci bëgg koo xamante ne nii dafa def bidaa. Nee na su fekkente ne nit ki dafa def bidaa nga bëgg ko, Nit ki bu fekkente li moo lii mi ngi ci sarxu sunna noo kap sarxu sunna bu imaamul Barbahari, boo demee ci page 136, nee na man ahabba, képp ku bëgg.
Sànniwaale ko ni moom mooy téere bi docteur Lo di jàngale fii ci Sénégal itam.
Téere bi dafa xoromu de. Nee na man ahabba, képp ku bëgg, saaxiba bidaatin. Ku dugg Google rek mën nga ko am. Ku dugg Google na bind sarxu sunna bu Barbahari PDF, di nga ko am. Boo demee ci 136 da nga gis lii ma wax. Bu fekkente ne arabe la di nga ko gis, bu dee français aussi di nga ko gis. Nee na man ahabba, képp ku bëgg, saaxiba bidaatin, aji defkatu bidaa, mooy borom bidaa, mooy ki nga xam ne def bidaa, axbatallaahu, Yàlla dana màbbu, amaluhu, jëfam jépp, wa axrajata, dana génne, nuural islaami, leerug lislaam, min qalbihi, ci ab xolam. Ki nga xamante ni dafay def bidaa, nee na su fekkente ne da nga koo bëgg, na nga xam ne jëpp jëf joo mësoon a jëf ci lu baax, Yàlla dana ko màbbu, dana ko sànq, te leerug lislaam day génn sa xol. Leerug lislaam day génn sa xol. Leerug lislaam day génn sa xol. Kon yow loolu mooy leeru kéefar moo fay des, ndax fu leerug lislaam génn moom ak kéefar moo fay des, ndax lislaam daa ñëw ngir leeral li nga xamante ne ni mooy li lëndëm, mooy lëndëmu kéefar la lislaam ñëw leeral si. Kon nag nee na képp ku bëgg aji defkatu bidaa, jëpp jëf joo mës a jëf, Yàlla dana ko màbbu, dana ko yàq, te aussi tamit leeru ngëm Yàlla dana rikkiku, dana rikkiku ci sab xol. Waa firin bi moom wér na, xanaa ñu delloo ko ko, mais firin bi moom lii moom ay arab la yoo xam ne dama ko waxee ci kaw live. Bu fekkente ne du dëgg rek mën nañ koo enregistré na ma lii.
Sëñ Saliou, sama sëriñ.
Waaw.
Bëgguma la, waaye ngir Yàlla àggaleel bis boo paree.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Lii ngay dama lay xamal ne lii ngay wax nii, man xam yoo xam ne da ngeen féetewoo téere yi, man ma féetewoo vidéo yi. Lii ngay wax nii, maa ngi vidéo wax docteur Lo ci boppam nee na.
Lii du mënu ci
féete li ngay wax nii da koo firil boppam docteur Lo, maa ngi vidéo yi.
Ah, firi na ko.
Moo lii muy wax ni man ma yor ci 30 vidéo, 30 yoo xam ne lépp imam Barbahari, xaw ma xaju xaraam boobu. Nee na
firi na ko, firi na ko, sarxu sunna firi na ko.
Dama ko yor, yow koy nekkal ci firim bi rek, man su ma paree naa ko teg, ku ko weddi rek na yëg. Yow noo ko bu fekkee li ngay woote dëgg la ci yow, yéegal ma teg nga déglu. Yéen ay yéefar ngeen.
Non, noo kap moom, noo kap li mu wax dafa leer, dane su fekkente ne li may firi wér na, nee na wax ji dañ ko koy delloo, mais firim bi wér na. Nasir Nasir moom
Waaw, ban delloo? ci delloo de.
Nasir mi ci commentaire yi, Nasir mi ci commentaire yi yéen la bokk, moom nee na li Barbahari wax dëgg la.
Nee na ma teg ko. Ah, léegi sëñ Saliou, demal ma may ma xoolal pour mu gën a wóor. Dama bëgg nga wax bu dee quelques minutes nga may ma tegal ba une minute, 2 minutes ngeen dégg. Nee na boo duggoon ci mbedd gis ab nitu bidaa, xam nga nag man sama topp dama koy topp topp wóor, parce que man du ma dox ci ay junj. Bi ma déggee ñaan nitu bidaa, dama ne léegi naa dem déglu ñoom kan la ñuy woowee nitu bidaa. Ma dem téléchargé bind nitu bidaa, ñu ni ñoom nitu bidaa mooy waa sufi ak ñeneen yi. Kon c'est clair. Docteur Lo maa ngi naan fi mu naan nitu bidaa ci boppam waroo bëgganteeg moom, waroo séq ak moom dara. Boo doon dox ci mbedd gis ko muy ñëw, nee na dawal gaaw nga jéggi yoon wi. Docteur Lo ci boppam mooy wax yooyu yëpp. Waa léegi man li ma leen di ñaan ngir Yàlla, man moo tax kenn du ma ëpp fulla. Man de xaw ma kande, waaye képp koo xam sama mbokk nga, ma gis ni ab wahabis la bëgg pour takk mariage, damay opposé wu. Te bu ma ko yéegee ci bisu takk balaa naan bu dee kii kii bëgg sama mbokk wahabis la, man ànduma ci say boobu. Dama koy wax, aw ma ci kersa, aw ma ci kersa. Sama doom moom dama ko limaalewul. Bu dee jigéen du ma leen ko mooy, bu dee góor moom sañoo dem di bëgg ab wahabis ba papa takkale mi ko, du ma séq ak ñoom dara. Ab wahabis du ma jiite julli. Dama bëgg ngeen am fulla, am leen fulla. Ñoom ils ne représentent rien du tout, réewande képp moo leen jàpp, mais il faut les asphyxier. Bu leen séq ak ñoom dara, mu jeex tàkk.
Léegi.
Ah, yéen nag ci yéen la des.
Sañ dox selancé bi ñoo bañ koo tegg. Léegi yow tagal ñu wala sëñ Saliou laata muy jàll.
Bis kale ma may ma bala ma classe.
wax
Ousmane, léegi laataa ngay indi, Ousmane, léegi laataa ngay indi kii bi, bu fekkente ne Ousmane, su fekkente ne indi nga son bi rek, mën nga maa wax ma nga teg ko, dégg nga, dama lay nekkal ba
Waaw, demal ma préparé fi mu koy waxee, demal. Su ma la nee may ma rek nga may ma.
Très bien, baax na. Xoolal, parce que lii moom man mii sax dama koy romb Telegram.
Ay ñu tàppe incha Allah. Fay ma sànni ko lii noo kap. Yow nee nga bu fekkee firin bi wér na dañ ko koy telloo. Sa mbokk mi suuf Nasiru Sunna nee na li ngóor si wax dëgg la. Ñaareer ba dëttuur lu mii téere bi lay jàngale fii si Sénégal. Waaw, yàggaleel sëñ Saliou Alquran.
Waaw, lii moom docteur Mouhamed Ahmad Lo daf koy jàngale moom. Dem na sax ba ne képp ku weddi dara ci téere bi ab yéefar nga. Nee na téere bi li mu ci wax nii, ñun ñëpp ñu déggandoo ko nii.
Xam nga ñun dañ koy weddi parce que dañ koy delloo. Nee na képp ku ci wedd dara ab yéefar nga. Loolu gën a neex. Dem na ba Barbahari nee na képp ku weddi dara ci sama téere bi ab yéefar nga, ab yéefar nga. Aussi tamit Barbahari nee na.
Déet, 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 lan? Déet, nga ni?
Waaw, danaa ci ñëw. Képp ku ci weddi dara ab yéefar nga, ab xaraf ab yéefar nga. Waaw, Barbahari dafa
ay yéeféer lan, ndax man instant yi weddi naa ko way yéen. Jàllal.
Yow gars yi ba ñu defee ay yéefar yàgg na de. Yow da ngaa yéex a doonum yéefar. Man de man nangul naa leen ko, ñoom yéefaru gars yi moom nangu naa ko, mais man daal li lislaam jàngee ab yéefar, jàppe ab yéefar moom laa du nangoo doon, mais ñi gars yi moom liñ def yéefar moom garaawut. Léegi Barbahari ne na képp ku bëgg aji defkatu bidaa, man ahabba saaxiba bidaatin, képp koo xam ne borom bidaa la, di dund bidaa, gëm bidaa, di ko def, di màggal ak gàmm, ak tamit di xaaj tawxiid ci ñett, parce que moom bidaa rek la wax. Nee na képp koo xam ne daa bëgg di aji defkatu bidaa, nee na axbatallahu amalahu, Yàlla day mabbu ay jëfam, jëpp jëf ju mës a jëf ci àdduna, lu mu baax baax Yàlla da koy mabbu, dootu ko nangooti, ci bëgg gi nga bëgg rek, ci bëgg gi nga bëgg rek, dégg nga maam, defkatu bidaa bi. Aussi tamit wa axraja nuural islaami min qalbihi, leerug lislaam aussi tamit, leerug islam aussi tamit dañ koy génne ci sa xol, leerug islam dañ koy génne ci sa xol. Nee na lim wax dëgg la, waaye yéen xamoo leen lim wax. Lim lan li wax dëgg la, waaye yéen xamoo leen lim wax. Nasir, yow da ngaa baax di wax, yow moom kenn du léegi
bëgg fa miite ko wala bul ko Yaa ngi Waa am solo.
suivre bul ko miite. bàyyi ko, garaawut. Moom dama koo weddi sànq sànq, da ngaa dem ca live ba fee ne gars yi di la torturer, te moom waxu ci dara, te day ñëw fii ñu koy yaatal. Man Nasir dama ko bàyyi. Léegi aussi tamit nee na laa mi ngi ci téere bi, mu ne laa tajlis, bul toog, maa saaxibi bidaatin, maa saaxibi bidaatin, ak ki nga xam ne borom bidaa la, ki nga xam ne day def, day faral def bidaa, aji def katu bidaa bi, bul di toog ak moom. Fa inni, ngir man, axaafu, ragal naa, an man ma xool, an tanzila mu wàcc, alayka, ci yow, al laanatu, rëbbum Yàlla, rëbbum Yàlla. Laa tajlis, bul toog, maa saaxibi bidaatin, ci ki nga xam ne ànd ak ki nga xam ne moo di borom bidaa, borom bidaa bul di toog ak moom. Fa inni axaafu an tanzila alayka laanatu, ndax man damay ragal li nga xam ne moo di rëbbum Yàlla daal di wàcc ci sa kaw. Rëbbum Yàlla laay ragal mu wàcc sa kaw. Kon nag bul di toog ak ki nga xam ne moo di defkatu bidaa bi. Kon képp koo xam ne dafa toog ak Ousmane Fall ci ab live, wala Serigne Saliou Alquran, wala Serigne Lamine, wala Arraxel.
Sëñ Saliou, boo daanee phrase boobu rek ma teg ngeen déglu.
Ay ci ñëwal, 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 loolu daal, ñëwal, ñëwal.
Waaw, déglu leen nag. Booy toogee borom bidaa, déglu, du ma wax sax, damay teg rek ngeen dégg seen bopp mu jeex.
La de instant bi ñu toll nii, yéen ñaar ko yore.
Moom kay nañ ko duyoo rek, dama may, damay dugg classe dans moins de 10 minutes incha Allah. Dama leen di mosal rek ngeen dégg ci làmmiñu docteur Lo. Xam nga tey jii sëñ Saliou buy wax lii, problème bi ñoom buñ ko déggee dañ naan day sosal ak di wax, mais docteur Lo la ñuy déglu. Man foofu man moo tax sodduma ci, damay andi rek ni leen déglu leen seen kilifa, xàmme nañ ko, déglu leen.
Iyaasu billah, àjjana de. Nekkul texte yoo xam ne moom la ñuy tegtaloo. Li nekk ci sunna ci luy wattandikoo biddaa ak li nekk ci kalaamu salaf doy na. Mënuñoo am lu wóor ci ne Yàlla wàcce na lii ci Muusa, mënuñoo am lu koy dàq, ndax qisasu bani Israil la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen leen dëggal, bu leen leen weddi. Léeg-léeg nga gis ci nag loo xam ne day nuru li nekk ci suñu diine, su boobaa mënees na caa jëriñu wala mënees na ko wéttali ko. Wa qaala al-Fudayl ibn Iyaad rahimahullah: man jaalasa saaxiba bidaatin, ku toogaale ak borom bidaa, nga jël borom bidaa nekk sa toogaale, nee na lam yu'ta, deesu ko jox al xikmata. Al xikma daanaka lu kenn mënta firi la, mooy lenn lu nekk la nga cay def mooy la cay yell, lenn lu nekk la nga cay def mooy la cay yell. Moo tax al imaam Ibn Qayyim day wax ne al xikmatu fi'lu ma yanbaghi kama yanbaghi fi l-waqti alladi yanbaghi, def la yell na mu yelle ca waxtu ba mu yelle. Nee na lii mooy xikma bu fekkee dafa aju ci jëf. Bu dee wax itam, qawlu ma yanbaghi kama yanbaghi fi l-waqti alladi yanbaghi. Bu fekkee wax la itam noonu, wax la jaar ca na mu jaaroo ca waxtu wam jaar. Loolu boo ko toppee wax ju xóot la yoo xam ne nit ku ko taxoo ku nekk say boo xam ne mucc Jëf mucc nga ci say wax ak ci say jëf. Ki taxaw borom bi daana di fetal di wéy rek, nee na kooku moom loolu ñuy tuddee xikma dañ ko koy xañ. Wa qaala Fudayl ibn Iyaad rahimahullah: laa tujaalis saaxiba bidaa, bul toog ak borom bidaa, fa inni axaafu, man kat damay ragal, an tanzil alayka laana, damay ragal mbugalu sun borom wala mu rëbbug sun borom tabaraka wa taala wàcc ci sa kaw soo dee da ngay toog ak borom bidaa. Wa qaala aydan.
Mbugalu sun sama borom mbugalam, dégg ngeen, rëbbug sun borom boo toog ak borom bi daa. Dégg ngeen de?
Dégg nañ ko.
Yéen a dégg?
Leer na nañ.
Ah, lii moom kenn fentu ko moom. Nee na boo toog ak borom bi daa, mbugalub sun borom day wàcc ci yow.
Leer na nañ.
Nañ ko ne déglu leen.
Man ahabba, fi waxul rek toogaale rek de, waaye man ahabba, ku bëgg, ku sopp, saaxiba bidaatin, ku sopp borom bidaa, ahbata allahu amalahu, nee na Yàlla day sippi jëfam, wa axraja nuur al islam min qalbihi, mu génne leeru islam ci ab xolam. La shakka ne ki topp
Ku sopp borom bi daa, Yàlla day génne leeru lislaam ci sab xol. Kii mooy doomeram. Barbaxari ak docteur la, ñooy ay doomeram. Déglu leen rek.
Bidaa moom jëfam sax moom daa baax aslan, ndax ki jaar ci yoon wa yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko, jëf jëm jëmi jëf baax, waaye musiba ma mooy lam jëfoon tam baax day far mab. Loolu am nay dalil yu ko tegtal. Mu teg ca ne man jalasa maa saaxibi bidaatin, ku toog ak borom bidaa, warrasahu, toogaay boobu dana ko doon nal al ama, ngumba xol. Maanaam ku yàgg a toog borom bidaa, sa xol bi gumba, waliyaasu billah, dootu mën a xam ne lu baax ak lu baax.
Beneen ku toog ak borom bi daa, sa xol day gumba, dootoo xàmmeetu lu baax ak lu bon. Yaay doomeram yi ak sab sëriñ.
Gumba mooy al xatmu ala al qalbi, Yàlla ci Yàlla musal. Xatama allahu ala qulubihim. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dem nañ ba xàmmeetuñ lu baax ak lu baaxul. Ni xol bi doon defee yor fitra bu gisee lu baax xam ne ni baax na, day dem ba lu baax mooy lu bon fi moom, lu bon mooy lu baax fi moom. Comme ñi nga xam ne dem nañ ba biddaa ci ñoom mooy sunna, sunna ci ñoom mooy biddaa. Diine ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon, jàngal ko saxaaba yi, borom xam-xam yi toxal ko, dugal ko ci téere yi, boo leen ko waree ñu ne lii lu bees la. Loolu xol bu gumba la. Wa qaala Fudayl ibn Iyaad rahimahullah: man jalasa man
فجوز فجوز.
Man laqiya saaxiba bidaatin fi tariq, fi tariqin, aw in laqita saaxiba bidaatin fi tariqin fa juz fi tariqin gayrihi.
إذا رأيت.
Wala ida raayta saaxiba bidaa.
نعم، إذا رأيت صاحب بدعة.
Ida raayta saaxiba bidaatin fi tariqin Fajuz fi tariqin gayrihi.
فجز.
Ida raayta saaxiba bidaatin, su fekkee ne da ngaa gis borom bidaa, fi tariqin, mu jaar ci kaw yoon, fa juz, nee na jéggil, fi tariqin gayrihi, jéggil dem ca weneen yoon bu bokkut ak yoon.
Dégg nga, foofu laa ko yemale. Sama bati sax vide na, damay dem classe. Boo doon dox ci mbedd yoon, nee na nga gis bo nitu bidaa, nee na jéggil.
Man may ma may ma May ma noo Nee na weddi naa ko ba keroog may gis kii lu ko weddi.
Ati jëlal, jëlal sama sëriñ.
Jàppal ni de jamono yi nga ko weddee moom yéeféer nga ba keroog.
Lamine, maa ngi dem classe, dinaa ñëwaat. Léegi nag man dama ci yor 30, xoolal, 30 vidéo laa yor. Xam nga kii day liir di wax, mais man damaa yor 30 vidéo yoo xam ne ci imam Barbahari rek lay wax. Docteur Lo mi ngi nii, 30 vidéo yëpp dégloo guma ko ba mu jeex.
Léegi naa ko Commencé di teg quoi.
Mi ngi nii. Dinaa la ko yónnee nga koy teg par benn ba ñu xam ne ñii xale yi ni ñu mel. Docteur Lo mii moo leen tàggat ci nii. Xam nga ab xale bu ndaw, chaque jour nga koy wax bañal diw, bañal diw, bu ko bëgg, boo ko bëggee Yàlla day génne sa ngëm, day génne sa leeru alxuraan. Mais nooy def ba xale bi bëgg ñooñu? Kii mooy njëkk a nekk doomeeraam bu njëkk. Maa ngi jégalu.
Maanaam li ma ci gën a neex.
Lii de Lamine, lii de leer na. Xanaa li ma wax moom la docteur Lo wax de xanaa.
Mujjee nañ ñi nga naan Sofiane kay fekk ñoo ngi liir téere duñu fen. La fa nekk lan lay wax?
Lii dafay wane ni sëñ Saaliw li mu doon wax lu wér la. Téere bii la docteur Lo di jàngale, te yéen sax da ngeen tanaqud tanaqud yu méttee métti. Yéen a ngi ñëw si laay yi foo sufiyanke yi, yéen a ngi yéegal itam sufiyanke yi seeni live. Kon yéen sëñ Saaliw, gaa yi kon Yàllaa ngi rocc seen leeru kii yi nànk nànk. Kon gaa yi tanaqud nan de.
Tere nañ leen ko de, nee nañ leen bu leen toog ak bu leen toog ak bu leen toog ak lañ leen wax de, bu leen toog ak def ko bidaa yi.
Ñii ñoo mën a tanaqud.
Fii la ko waxee, nee na laa tajlis maa saaxibi bidaatin, bul toog ak borom def nii man axaafu ragal naa an tanzila mu wàcc alayka ci yow allaanatu rëbbu ma, rëbbum Yàlla, Yàlla rëbbu la wala mbugal Yàlla wàcc mbugal ci sa kaw. Kon bu ngeen ñëwetee fii ci laminu, ci panelu Lamine bi, bu ngeen fi yéegee na ngeen xam ne rëbbum Yàlla na wàcc seen kaw. Wax naa leen lu leer naññ nag, man dimbali nee naa leen, wax naa leen leen seen sëriñ wax, dimbali naa leen.
Moom boole ci kay même seeni live bu ngeen yéegalee ab defkatu bidaa ku mel ni man, rëbbub Yàlla itam wàcc na seen kaw.
Doy na waar de. Kii nee na page ñaata? Demal page 136. Yow noo kap moom sama gaañ la, noo kap naan envoyé audio yi bu dee am nga Telegram wa illaa livre bi dinaa ko jéem a lijjanti en français ma envoyé ko. Noo kap na gaañ sama gaañ la, loolu moom maa ngi leen koy seeral, sama waay la de.
Non.
Mooy seen
Non,
Loolu dañ ko war a teg du sedd. Loolu damay
waa bis la, mais sama xarit la quoi.
Waaw, kii laa wax.
Ah.
Non, kap.
Loolu dañ ko war a teg bi sedd, loolu dañ ko war a teg ba ñëpp xam ko.
Ah, moom kay jar naa leeral de.
Waaw, man li ma jaaxal si moom, li ma jaaxal
Booy yi ni ñu mel nii, ay ñoom docteur Basir ni ñu mel nii ak di ŋaañ ni ñuy ŋàññee li nga xam ne moo di sufiyanke bal sax mu jar leen ay saaga, day leeral li ñu def ci seen bopp yi la ñu attanut, loolu la rek.
Léegi man li ma jaaxal moom wax ji man Omar Sall moo ko njëkk a dajji. Omar Sall laaj ko mbay doon.
Imaamu Barbaraha. Yaa ngi fàttaliku am na benn film indo buñ tuddee Barbari taxaw Barbari taxaw.
Barbari Taala, Barbari Taala.
Waaw.
Barbari Taala.
Non, Barbahari moom fii dafee daanu moom. Léegi Barbahari nee na wa man ba tey maa ngi ci page 136, mu ne man jaala sa képp koo xam ne toog naag saaxiba bidaatin, aji defkatu bidaa, lam yoota dee fu ko jox alxikmata, li nga xam ne moo di sagesse, li nga xam ne moo di xam-xam, defe naa mooy sagesse ci français. Nee na képp kuy toog ak borom bidaa doo ko am xikma moom, doo ko am moom sagesse moom, doo ci am dara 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 dara. Comme que bëgg nga am sagesse nag, bul di toog ak waa bidaa. Boo leen fekkee seen live, nee leen fu ñukk ko live ba ne yàq bu forox, dem ca live ahlu sunna ya. Ndax Barbahari mii nga xam ne ci seen sëriñ yi ci la bokk, nee na képp ko toog ak borom bidaa, li nga xam ne moo di sagesse, mooy xikma, dee su ko jox, du ko am mukk. Mu daal di indi tamit benn wax joo xam ne sànq yaa ngi dégg Ousmane Fall bi muy teg li nga xamante ne nii moo di audio bi, mu ne wax jii nii amul fuñ ko mën a delloo, wax jii nii amul fuñ ko mën a delloo, wax jii nii nee na amul fu ñu ko mën a delloo, amul ci Alxuraan, amul ci sunna. Mooy wax jii ñu waxal Moussa alayhi salaam. Moussa nee nañ dañoo wax ne awxallahu tabaraka wa taala ila Moussa. Fii moom docteur Lo wax dëgg Yàlla daa demee ak maandu, nee na wax ji moom amut. Ousmane Fall moo ko teg sànq, ci laa ko déggee. Nee na wax ji amut fuñ koy fekk ci Alxuraan ak sunna. Mu ne awxaa Allahu tabaraka wa taala ila Moussa ibni Imran, Yàlla moo wax yu Moussa, Yàlla yonent Yàlla Moussa moom la borom bi Yàlla wax yu, Yàlla dafa wax yu Moussa yonent boobu. Bi mu ko wax yoo dane ko laa tujaalis ahlal bidaai, ñi nga xam ne ay defkatu bidaa lañ, waa bidaa, bul di toog ak ñoom. Ñi nga xam ne waa bidaa lañ, bul di toog ak ñoom mukk mukk, bul di jotaayoo ak ñoom, ndax comme ñoom waa bidaa la, te boo toogee ak waa bidaa, wax na la fii ci suuf ne la boo toogee ak ñoom Yàlla du la jox li nga xam ne moo di xikma, te boo toogee ak ñoom yeneen ak yeneen da cay xam. Nee na Yàlla moo wax yonent Yàlla Moussa ne ko bul toog ak waa bidaa. Aaya bii moom Lamine, li wér te wóor mooy nekk ko ci Alxuraan, te kutubu sitta tamit dee su ko fi fekk. Maanaam.
Looy wax nii sa waay?
Ah, fuñ koy fekk ci Alxuraan fu Yàlla waxee ne yonent Yàlla Moussa bul toog ak waa bidaa, wala ban xadis fuñ koy fekk? Fuñ koy fekk laa bëgg a xam.
Ah.
Ah, day na waat de.
Doxalal, doxalal, doxalal.
Kon loolu aussi tamit ay wax la yoo xamante ne nii des na ko fekk ca la nga xam ne moo di téere ba. Nee na aussi tamit lu mu wax fii man asga bi uzunihi ila saaxibi bidaati.
xawlun madsuus kay Yi kay yi nga fi wax yëpp Xawlun madsuus.
Nee na képp koo xam ne asxa, defe naa asxa mooy xerewlu, xerewlu waa xerewlu la, xerewlu baat boobu moom ma réeroon ci wolof. Man asxa, képp koo xam ne xerewlu na bi uzunihi ci ay noppam ila saaxibi bidaatin, jëme ko ci waa bidaa. Yow mi nga xam ne da ngay déglu waa bidaa, déglul fii Lamine, déglu waa bidaa. Lii kat faaw ma ree ko bare soog koo firi, waaye lii mi woon ci téere bi, lii maa ngi koy soog a gis. Mu ne man asxa, képp ko xerawlu.
Yaa xam rek.
Barke alquraanu karim, téere bi neex na, téere bi moo dàq suba tabaski. Téere bii moom dafa neex moom. Téere bi dama koy jàngale comme ñëpp de, à partir d'aujourd'hui damay taal sama live di ko jàngale comme docteur Lo. Bi daa moom dina fi jeex moom. Nee na man asxa, képp ku xerawlu bi uzunihi ci ay noppam ila saaxibi bidaatin, jëme ko ci defkatu bidaa yi, mooy waa bidaa, xaraja génn na min ismatillahi ci kaaraangeeg borom bi Yàlla. Képp koo xamante ne ni yaa ngi déglu waa bidaa, déglu déglu laa la wax de Lamine, képp kuy déglu waa bidaa génn nga ci kaaraangeeg Yàlla. Yow moom yaa ngi ci kaaraangeeg seytaane wala kaaraangeeg leneen, mais Yàlla moom aaratu la moom. Kon kaaraangeeg Yàlla, ku ci bëgg a dégg, ku ci bëgg a génn, del déglu waa bidaa, del déglu waa bidaa. Kon nag ba pare nag, wa wukkila ilayha, wa wukkila ilayha, bidaam boobu daf koy daal di doy sëkk nag, yaani ilal bidaa, maanaam képp koo xamante ne nii kon bëgg ngaa génn ci kaaraangeeg Yàlla, del déglu waa bidaa. Ndax nee na képp koo xamante ne nii ay noppam mi ngi ciy xerawlu waa bidaa, kooku day génn ci li nga xam ne moo di kaaraangel Yàlla. Kon képp ku bëgg a génn ci kaaraangeeg Yàlla Waaw, Yàlla dootu la aarati de.
maanaam.
Yàlla dootu la aarati.
Nasiha bi fa ñu wax loolu, nan lañ koy defee ñoom kon? Comme que ñun dañoo réer, maanaam ñoom bu ñu waree nasiha daal, léegi loolu nan la war a demee kon? Maanaam daal ñoom ñun nañ ñu peddi daal.
Ah, man kat damaa jaaxle, man kat fi mu ne nii damaa tiit sax. Téere bi bari nay njombe de Lamine. Waa Lamine, laaj nga laaj bu am solo de. Ñoom bu ñu bëggee nasixa, nu ñuy nasixa? Parce que ñoom waruñoo toog ak ñun de, waruñoo toog ak ñun de.
Ah, loolu la wax di kay. Fekk ma doo ko am moom. Te lan moo ma ci neex nag mooy, du ma ni sax neex, lan moo ma ci jaaxal mooy ku ci weddi dara ab yéeféer nga. Eh waay.
Ah, loolu moo ko wax de. Nee na téere bii ku ci wedd dara, nee na ku ci wedd non, téere bii moom boo bëggee dégg-dëgg ay njuumte la de A à Z. Xaar, xaar ma tàlli, xaar, xaar ma tàlli.
Maanaam moom dafa am fulaam di ko weddi daal ab kii nga. Hey baba xari waay, ko weddi rek ab yéeféer nga daal. Maanaam bul weddi, ñëwal rek nga gëm si saasi, ñëwal rek nga gëm, maanaam kenn du weddi. Ay waaye Samba Ndiaye, te yéen a wax ni ginnaaw alquran beneen téere bu ñu mënti gis danañ fa fekk ay njuumte. Waa léegi buñ fa fekkee ay njuumte nag, su weddi ko léegi. Laa ilaha illallah. Bind saw téere, xas nit ñi, wax leen la leen neex. Ñaareel ba sax téere bi kon lan la jariñ quoi? Man loolu question la quoi. Maanaam diine bi lan la jariñ? Yéen ñii ba yenente bi ba mu fi nekkee ba nii nii nii, yéen ñi ni yéen a nekk si dëgg, yéen a fi gën a néewi mbooloo, maanaam yéen a fi gën a néew. Waa kon diine bi lan lay jariñ? Diine bi lan lay jariñ sa waay? Ba fi yonent bi jógee ba léegi, maanaam yéen a fi gën a néewi mbooloo, yéen a fi gën a néew. Ci ay sax maanaam ñoo leen ëpp fuuf fuuf daanaka. Maanaam yéen lan ngeen jariñ diine bi yéen? Lii moom ab sual la boo xam ni man boog personnellement soxla naa ab fantu ci loolu. Yéen lan ngeen jariñ diine bi yéen wahaabiya yi? Waa ji bind téeréem ni daal képp koo xam ne danga cee weddi dara, yow ab yéeféer nga. Te yéen yéen a wax ni ginnaaw alquran beneen téere bu mënti doon danañ ci fekk am njuumte.
Léegi téere bii buñ ci fekkee njuumte, nan lañ koy def? Doo ko weddi daal, danga koy xam daal noonu. Subhaanallahi alazim. Wa non, man temps yi foog ma commencé di kii tifaar sa waay. Temps yi moom faw may ñaanaale, xam naa di dagg di saam di teg. Waaw, di dagg di saam di teg, maanaam na ñëpp bind seeni téere di xas yi nit ñi naan téere bii bu ci kenn weddi dara dara maanaam.